Li nga xam ne moom mooy accident yi am ci réew mi tey ci suba nag, ñu yeewoo accident bu méttee métti foofee ca diwaanu Louga. Benn bis nag moo bàyyeekoo foofee ca diwaanu Podor ngir utali fi nga xam ne moom mooy Paco. Maa ngi lay nuyu de, sama xarit bi. Salaamaaleykum. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Man dama alhamdulilah, sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Waaw, si mbirum accident bi laa bëggoon wax sama xalaat.
Allez-y.
Waaw, ma ne accident bi métti na, ndogal moom kenn mënu si dara.
Tout à fait.
Waaye mais bu dul loolu, li ma gis nga nu mu tudd kubéeru ciin. Loolu fi ma ko jëlee nekkul loo xam ne dama koy tricher noonu. Fi ma ko jëlee lu leer, lu leer, xam-xam bu leer la.
Dégguma, nga ne?
Ma ne kubéeru ciin. Biñ koy li ñuy xaw ma concert casserole la ngeen koy wax, parce que sama wolof leerul nag. Ngeen ko baal ma. Mais gis nga ñaari kubéeru ciin bi ñu koy def nga ñu mot 10 wala 10 lu ko lu ëpp. Loolu moom saa yu defee ma ay ñaaw di nga gis dee yu baree baree bare. Loolu moom lu leer la. Bis ba Ousmane Sonko defee concert casserole, maa ngi toog ak sama pap fii. Daf ma woo ba ma ñëw, mu naan gis nga li muy def ni, xoolal, dans quelques fan da gis dee yu baree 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 bare. Wala de man dama xëyoon ma wàcc, ma ne gis nga paa yow li nga waxoon am na de. Mu naan ma def na beneen.
Allahu akbar.
Loolu la ma wax, nee na def na beneen. Parce que loolu xam-xam la. Ñun fi ñu dëkk foofu ci Fuuta, xale sax ñu sañu koo def, parce que ñun xam nañu luy conséquences yi. Waxuma nag yow nga jël réew nga xam ne concert casserole la, nga xam ne da ngaa bëgg a jiite réew mi. Yow léegi moom mooy réew léegi population bi di.
Allahu akbar.
Léegi sànq sama papa fii la toogoon, bu doon dafa génn léegi daa wax jox téléphone bi, nee na ma des na beneen accident.
Des na beneen accident.
Loolu la ma wax fii léegi léegi, nee na ma des na beneen accident. Parce que nee na ma concert casserole yooyu noonu day yëngal ay jinne, xaw ma. Baaxul.
Mais est-ce que du ndogal moo ñëw itam wala?
Non, ndogal gis nga ndogal am na, ndogal moom kenn werantoo ko, parce que Yàlla moo wax ndogal am na. Mais am loo xam ne day am lu koy sabab.
Tout à fait.
Parce que cause bi depuis bu affaire bu ma amee fii laa toog ak moom, may waxtaan ak moom. Billaay li ma waxoon, xoolal, dama ñëwaat léegi léegi ma ne Pape, li nga waxoon am na. Mu naa ma des na beneen. Ma ne ko lu bàyyi Pape, bàyyi li ngay wax. Mu naa ma des na beneen, boo weddee tamit ubbil say bët nga xool.
Allahu akbar.
Parce que sama papa nag dafa desee dégg olof tuuti, moo tax man dam siy débrouillé.
D'accord.
Waaw, nee na ma ubbil say bët nga xool, daa ay fan yu néew di nga gis beneen accident. Parce que lii sacrifice la, baaxul. Ousmane Sonko dafa war a bàyyi lii, baaxul. Nguur jarul lii. Man faralu ma affaire nguur. Képp ku falu boppam la falu. Man doo ma jox ma lekk, doo ma jox ma naan, doo ma jox lenn, waaye lii baaxul. Lii baaxul, lii da ko war a bàyyi. Da ko war a bàyyi, da ko war a bàyyi. Sonal na Sénégal yi, da ko war a bàyyi.
D'accord.
Lii baaxul, lii baaxul, lii fétiche la. Fétiche baaxul. Ousmane Sonko xam lu tax loolu moo ko jaral ay 20 et quelques personnes, 20 et quelques di dee benn bis. Ousmane, loolu nga yaakaar dina la jig, baaxul. Non, man affaire moom vraiment man sax moom benn accident mi laa xaar, parce que xam naa li ma wax nii moom caaxaanu ci.
Doy na waar, jërëjëf.
Non, di de ah, parce que du ma la wax ne lu leer, barki Yàlla sama papa dafa, mais dégguloo, mais boo déggoo loolu dinaa la fexe ba jot la nga wax mu wax moom nga dégg ko. Parce que li baaxul, li fétiche la.
D'accord, non, boo ñu ko mënee passe avant ñuy jeexal émission bi, bu ko defee itam ñu xam exactement.
Waaw, dafa génn, mais moom dafa des xanaa waaw bu ñëwee moo mel ni tukulóor lay laak, parce que dégguloo la bu
Yaa aucun souci, ñun am nañ tukulóor fii. Amuñu, amul benn problème, am na benn tukulóor bu nekk fii nii ci réalisation bi.
Waaw, am problème.
D'accord.
Waaw, dafa wàcc léegi, bu ñëwee dina bu ñëwaatee dinaa la woo.
Incha allahu rabbi, jërëjëf.
Après comme ça, après moom mu expliqué si ci tukulóor ko, après nga mun ko dégg.
Incha allahu rabbi, jërëjëf, jërëjëf.
Billaay li ma wax, xoolal, maa ngi toog ak moom fii concert casserole bi, mun naa am na gis li ma la wax ni, xoolal li ay fan yu néew di nga gis néew yu bëri.
Doy na waar.
Ba bi ma gisee gaal bi sax ma yaakaar na gaal bi la may wax. Mais démb gis nga tey dama xëyoon ma wàcc léegi ma gisaat li mun naa ma des na, des na.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf.
Li fétiche la ba Ousmane Sonko, li baaxul, baaxul, baaxul.
Doy na waar.
Non, vraiment non.
Ah, nga baal ma, nga baal ma, olof daa desee leer quoi.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax.
Merci, amal jàmm.
Merci. Ñu xool ba tey beneen auditeur. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Très bien, da nga bëggoon a participer.
Waaw, dama bëgg a participer.
Allez-y.
Waaw, ki génn léegi laay bëgg a waxal. Waaw, li mu wax ci papaam dara du ci dëgg. Waaw, parce que batalo Joola lan moo ko waral?
Wallaay.
Ah. Waa avion yi naaw ci kaw ak jaww ji, lan moo ko waral? Guerre Russie bi lan moo ko waral? Yàlla gis nga doomu aadama. Dafa am loo xam ci loxob doomu aadama la ne.
Wallaay, dëgg la.
Am loo xam daa génn loxob doomu aadama. Nit a ngi def loo xam si ni lu tuuti la nit def tekki, am loo xam nit day sonn. Te du ko gañe. Dafa am bu Yàlla loo xam ci loxob Yàlla sunu borom rek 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 la ne. Gis nga, boo gisee mag ñi doon baaw naan, xam nga baaw naan ak taw ak it ak a sore.
Wallaay.
Ah.
Wallaay, dëgg la.
Mais la mag ñi doon def muy taw nag mënatu la nekk parce que jikko yi ñëw bokkatul. Bu njëkk da ngay toog ci sa Fatiha rek nga toog tari ko, loo ñaan Yàlla sunu borom defal la ko.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Léegi da ngay toog wàccee kaamil bi, dara du sotti. Alxuraan ba nga fa mu nekkoon. Mais ñun ñoo nekkatul fa nekkoon. Te Yàlla moom caaxaan, boo nee diis moom lay xaar, xam ne yàgg yàgg di nga ñëwaat.
Wallaay.
Na nan lu mu mën a doon, nan ko teg fi ñu ko war a teg. Mais bëgg lu neex kii, bëgg lu naqari kii, tax nga sama papa nee na billaahi wallaahi tallaahi, loolu yëpp dara amu ci. Amul lu génn loxo sunu borom.
Wallaay.
Bi béjjën nag di dëng. Fekkee nañ ko, dañ cee mënul dara. Mu mbét.
Dëgg la.
Waa sul tekkaaru dëkk bi, ndox di manqué, courant di manqué, corona beeg yooyu yëpp, bu fekkee kubéeru cin gi moo koy joxe wala nanu nan papaam jox, ban solution la mën a def loolu du doon. Waaw, ku mën ni lii mooy joxe lii, da nga naan bàyyi def leen lii ndax lii am.
C'est vrai, c'est vrai.
Ñu ngi ni dund corona, dund loolu lépp. Sàcc yi, rayante yëpp yëpp, xanaa loolu lan moo ko waral? Nan wax lan moo ko waral? Waaw, ñu ci ne nit daal boo tegee sa loxo fii, da ngay teg sa loxo fii.
Dëgg la de.
Ñu xam ne lii moo koy faj, lii moo koy yóbbee lii. Bañ a sonal sa papa, bañ a dugg ci yooyu yëpp, ndax fi moom Yàlla rek moo fi ne.
Wallaay, Yàlla rek fi ne de.
Waaw, Yàlla rek, loo génnee Yàlla, man gisul lu fa des.
D'accord.
Li coow li mi teeg lépp, bakkan daa ne ci loxo doomu aadama. Demoon na fi ba tere oto yi ni bu dawati guddi, tey bëccëg la am. Am déet?
Wallaay, dëgg la, c'est vrai de.
Waa tey ban mesure la war a jël ci bu bëccëg bi? Comme yow noonu oto yi moom à partir de 22 heures ba nii bu oto du daw, tey bii moom bëccëg la am.
Wallaay, dëgg la, wallaay.
Waa di ñuy xaar nag jël ci ban mesure la ciy jël. Fii ak benn affaire naa ñëpp daa nekk ci loxo suñu borom. Fii ak xam nga oto bi nee na 60 personnes la woon na jël te def na 75 personnes. Waaw, nan toog teg benn loi boobu dañ naan takk der bi ne ci kaw tali bi. Oto bu rombati fii six charge benn nit. Borom oto bi dina fay 300 000, kenn nit ki six charge sax xam ne fi ñu ko fekk du place. Na fay 50 000. Buñ ko defoon léegi oto boo taxawee ni kaay damay six charge, waa ñu ne noonu du ma yëg ndax risque la.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Am déet?
C'est vrai.
Gaal yi dem ak a ñëw nii. Wallaay xasi bu bëggoon mu deñ mu deñ. Waa xamul la. Gaal gun def ci daa ci Sénégal. Wut 80 personnes yoo xam kenn bokkut ak sa morom foo jógee. Ku nekk yow say bagage, gaal gi mën a dem génn Sénégal te ngay benn autorité ci réew mi déggu ko. Waaw, na léegi nan def noonu ñoom policiers yi ñoom gendarme yi ñoom seen nu def ay chiffres ne ci dëkk géej gi. Dëkk géej gi matul 20 fii Sénégal. Daanaka boo nekk Ndar, Kayar, Joal, yooyu jeex na. Nañ leen fa teg fa ay nit teg ko fa, nu def ay civil. Bu nee gaal am na ñu ne bëgg nañ xam plan bépp nu mu demee, bu nee ba jour ba war a dem, nu jàpp ñooñu ñëpp tëj ci kaso bi. Buñ ko defoon ñaar ñett bañ a ba la Macky Sall waxoon bu njëkk, tolérance zéro. Waaye ñun loo fi gis-gis nës nësal bi moo ko yàq.
Wallaay, dëgg la, c'est vrai.
Waaw, lu ci ne nan ko teg fa mu nekk, lu ci ne nu jox ko ki ko moom. Man mënumaa gëm ministre commerce boo xam musta jaay. Ministre de santé boo xam.